Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Bu dee gan nga abonné la. Lu jëm ci li nga xamante ni moo di manifestation bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def fële ca Mbacké, te it mu mujjee wàll yaan ba dugg biir Touba, ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim Bousso nekk fële ca New York, moom wax na ci lu jëm ci li nga xamante ni mooy li ca am. Moom xamle na ne li nga xamante ne mooy ñi ko def, nee na ci Touba googu bari na ci ñoo xamante ne fa la ñu dëkk, ndaxte yàggees na leen dégg ci ay grand place ak yooyu yëpp ñu ci wax ak ay agissement yoo xamante ne ñu ngi ko doon def jëmale ko ci yoonu murid ak it ci li nga xamante ne moo di su Touba googu noonu, ngir xotti warmay li nga xamante ne moo di dëkk bu sell boobu. Moo tax it mu ni bun ni rek ñi fi ñi koy def ñoo ñëpp rek dëkkuñu biir Touba, bari na ci ñoo xamante ne ci dëkk boobu ci lañ dëkk, ndaxte nee na kat ñoom ñooñu ñi ci dëkk ba ñoo leen yaatal ba nga xamante ne ñooñu mën nañ faa ñëw, kon bu boobaa di fa def jëf ju mel noonu. Te it dànkaafu na ci ki nga xamante ne moo di njiital Pastef, di ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko, ci ni moom itam lu njigi njaag moom mooy njaag, ndax publication yoo xamante ne doon na ko def ci Facebook ci naan dina fa dem ca Touba jaarale ci xalifa général des Baye Fall, ak it meeting bi nga xamante ni tere nañ ko ñu defal ko fële ca Mbàkke. Ñu ànd teewlu kàddu yi nga xamante ni moom la ci fësal, moom Serigne Khadim Bousso.
Waaw, man de sama gis-gis ci mbir mi, ci mboolem point yi ñu ci waxee yëpp, mooy lii may bëgg wax nii. Bi ci njëkk mooy ñi wax ni ñi doon manifester Touba, ñi doon yàq seen champ ak joxe dugg ci Sonatel ba ak lenn ci naroon am yéene dem ci mairie ba yàq station suñu koo xam te ni ci biir dëkk ba la dëkk. Yooyu yëpp, man sama gis-gis ci loolu mooy ñi wax naan ñooñu dëkkuñu fi, dañoo jox Touba. Touba lañ jox, Touba lañ dëkk. Xëy na am na ñu ci jox, waaye ñu ci ëpp Touba lañ dëkk, ndax message yi ñu def nii nga xam dañ ko appliqué, dañ ko daan wax muy leer naññ. Am na ay nit ñu ne ci biir dëkk bi, ci biir Touba, seen itte yëpp mooy saa yu xëyee di saaga mbokk suñ Touba yi suba ba ngoon. Loolu moom am na ci commerçant yi, am na ci nangam ak nangam, ñu baree bari ñoo xam te ni xamees na leen, xam seen i grand place ñu fay wax ci sëñ bi. Loolu moom lu wér la. Kon buñ wax rek ni ñi koy def dëkkuñ Touba, am na ci ñoo xam biir Touba gi lañ dëkk, am na ci ñoo xam biir Touba gii lañ dëkk, ndax waxtu bi tamit abwaabihaa, ña fiy ñëw jóge feneen, waa Touba leen ubbil, ay jeunes yu dëkk Touba ñoo leen ubbil bunt yi, ñu ko ubbil woon duñ ko def. Kon waxtu bi tamit abwaabihaa lañ jëfandikoo rek, ñoo ñu ànd ak ñu dëkk Touba, ànd ak ñoom def la ñuy def. Loolu benn.
Loolu moo di kàddu yi nga xamante ne Serigne Khadim Bousso moom la fësal gannaaw ba nga xamante ne lii di manifestant yi yàq nañ lu bëri bëri ca fële ca Touba, tàmbalee ko ca poste contrôle bi nga xamante ne moo nekk ca buntu ba, naka noonu li nga xamante ne moo di seen sang ak it li nga xamante ne moo di Total ak ya ca aju ak yu bëri bëri yeneen yoo xamante ne yàqate nañ ko ba ci Sonatel ba nga xamante ne moo fa nekk. Mu ne nag loolu lépp ñi nga xamante ne ñoo ko amal mooy ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci biir Touba, ndaxte lu fa manti am ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci biir ñoom ñoo fa yaatal ñi nga xamante ni ñoo fa di gan ban man caa participer ci jëm ci loolu, ndaxte ñoom nee na yàggees naa dégg ci ay ndaje yooyu yëpp ñu ñoom ñuy wax ci yu jëm ci loolu. Moo tax it yëf yu mel ni bu amee du leen du bett kenn. Waaw, naka noonu am na ay kàddu yoo xamante ne tamit fésal na ko jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko, ci publication yoo xamante ne moom itam def na ko ci Facebook ci bam naan di dafay dem ak du fa dem. Naqarlu na tamit li nga xamante ne moom kii di Ousmane Sonko moom itam la tax ba yëf yooyu amee jéemuta sax massawu ñi nga xamante ne ñoo dëkk ñooy waa Touba, waaye daal ma nga ne woon coow dem fële ca Walfadjri, groupe Walfadjri ba nga xamante ne dañ ko tëj lu mat 7 fan yoo xamante ne signal am dañ koy coupé. Yooyu yëpp moom kii di Khadim Bousso fésal na ko ci lu jëm ci li nga xamante ne manifestation bi nga xamante ne moo amoon fële ca Mbàkke, te it mu mujjee wàll yaane ci fee ci Touba. Kon yow mi nga xamante ni yaay teewlu, boo ci amee jàngat, ñu ngi leen di xaar yéen ñëpp ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.